Bakakag TV, télé askan wi. Bakakak TV, télé askan wi. Ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV.
Rek.
Lan moo la kontaan loo?
Waaye bu ñu amee Bakakak TV rek, barke alxuraanu karim, ci laa kontaan bëgg quoi. Ndax waaw, ndax gars yi buñ na leen abonné nag rang muy Bakakak TV, fa la affaire bi di leere.
Ah, Bakakak TV di ay jeunes yu ndaw a ko yor.
Ay jeunes yu ndaw, grand ans dëkk Bakakak.
Waaw, commencé rek.
Billaay walaay talaay.
Nekk ci jeunesse su Ngoy, département Diourbel.
Billaahi.
Sine.
Waaw.
Kontaan ci loolu.
Waaye dama kontaan tom zone Ngoy nag. Waaw, ma wax ko fulaak fayda. Waaw, ngeen jàpp yéen ñëpp nag ci Bakakak TV, ngeen abonné. Waaw, boo duggee ci site bi rek nga abonné. Waaw, Bakakak TV suñu njëriñ la, ndax ku am programme, ku xewle, ñun mbër yi nag, surtout suñu mbër yi. Waaw, yéen ñëpp na ngeen jàpp ci Bakakak TV, ngeen abonné. Looloy avancement bi, suñu njëriñ la, ndax réseau Ngoy bi yëpp grand as nag, bu caaxaan jeexee, ku ñu jàppale, barke alxuraan da ngay dem. Yéen ñëpp jàpp leen ci, ndax xool leen rek. Waaw, réseau Ngoy nu mu toll, réseau Ngoy nga boole koog bu Fatick. Yéen ñëpp ngeen abonné ci Bakakak TV, mën a dem ba nekk ay télé télé, ñun ñëpp ñu gis suñu bopp.
Waaw, Bakakak TV de commencé na ko sax instant yi moom. Fu mbër na mën a nekk rek, wala maara, wala koo xam ne fu mu mën a nekk rek.
Billaahi.
Fu ne mën a jëli rek, dinañ leen dem jëli.
Moo tax que say dama kontaan sawar, ndax xam nga yombul quoi. Yow yàlla la yàlla, waaw, garago ñëkk ki ñaan la, yàlla la yàlla yokk ba faw mu nekk bu dem ba nekk ay télé télé télé.
Amiin.
Waaw, kontaan naa. Mais gars yi nag, maa ngi leen di ñaan ngeen rang Bakakak TV, na ngeen abonné nag.
Waaw.
Waaw.
Rang Bakakak TV. Tout droit rek.
Zulum salam.
Waaw.